Ne li ngeen def moom ngeen ko defal, te it ànd na ci yéen, fu ngeen nekk mu seen wet. Loolu ki mooy da ngeen a tànn weer wi nga xam ne jëfal Yàlla moom ci weer wu nekk la baax, waaye ci weer wi la gën a baax, mu weeru koor. Yërmaande Yàlla weer wu nekk la nekk, waaye weer wi gën a yaatoo. Bii rek jox naa ci misaal fii bi naafila ci wax leen ne leen Yàlla moom waxtu nekk lay jege bindéef yi, surtout jullit yi, waaye nag weer koor a ci raw. Waxoon ne bu yonent bi ne xetu mu woor moo gën a neex suñ borom ci misk, loolu la muy tekki mooy jege goo xam ne suñu borom jege na ko jullit bi woor, ndax ki nga ba ñuux ko mu ngi xam lu gémmiñam xeeñ. Bay topp daanaka guerre yi am ci islam bépp ci ëpp solo ci weeru koor la am. Suñu borom jox musulman yi victoire. Badar kenn ku ne xam ne ci koor la amoon. Ci limu jullit yi wute lool, wute limu yéefar yi, yéefar yi bari lool, bari kàttan lool, bari armal lool, bari doole lool, jullit yi néew lool, waaye su borom jàpp leen bañ am victoire ci ñooñu. Fatxu Makka moom itam ci weeru koor la amoon. Bi nga xam ne Israël ak égyptien ñi ngi xeex ci Sinaay, ci weeru koor la égyptien gagné Israël ba nangu canal de Suez. 6 octobre 1973 ci lañ libéré canal de Suez, weeru koor la woon. Kon dafa mel ne suñu borom waxtu lay jàppale nit ñi, bindeef yi, surtout jullit ñi, waaye weeru koor ci raw. Kon weer wi ngeen tànn di ci liggéeyal suñu borom, tànn ngeen weer mat a tànn. Liggéey bi ñëpp ko rafetlu, Sénégal yëpp ko rafetlu, ndax li ko def mooy da ngeen a feeñal xam-xam yu bari yoo xam ne bu doon ko doon lii du feeñ, feeñal borom xam-xam yoo xam ne bu doon ko doon lii duñ feeñ. Nit ñu bare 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 xam nañ leen ci borom xam-xam, te fii tax ñu xam leen. Xam-xam yu bare bare jàng na ko ci, te fii lañ ko jàng. Taal fu mu fay, yaakaar naa ne taal bi ci la bokk, wala boog mu li ko doon di wax. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, liggéey bi ñëpp ko rafetlu, ñëpp ci ànd. Di sant it ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba mu mel ni mu mel. Sant ko, sant ñu fiy teew ñëpp, ñu ngi sant waa dëkk bépp. Nga wax ne ñëw di teew sa waxtaan lu am solo la, ndax dañ ne al mustami sharikul qaa'il, kii wax ki koy déglu ñoo bokk lu ñu leen di fay. Bu dee wax lu baax nga ñëw toog di ko déglu, bu ñu ko fay lu baax fay lu baax, bu dee wax safaan ba buñ ko fayee safaan ba fay la ko. Loolu damay jox misaal ci dem ci télé yeeg réseaux sociaux yi di déglu ay wax, ma leen ku déglu lu noonu lu noona lu juum rek ka yàgg ko wax yéen a bokk bàkkaar ba. Kon teew fi di déglu waxtaan bi da ci am solo lool, te da ngay gën a am yaakaar moom am na yaakaar bu mag, ndax ndaje yooyu am ci dëkk bépp booy xool xale yu ndaw ñu ci ëpp, te avenir àdduna bi, avenir l'islam, avenir yoonu murid ñu ci xale yi. Boo xoolee jotaay bi rek li fi nekk ci xale yu tuuti la, moom am xale yu ndaw ñoo yëpp. Loo kon jàpp nañ ne kon loolu doxin war rafet la. Kon daal sëñ Basiru ñu leen di sant, di leen ñaanal ñu tàmbale coog bismillaahi rahmaani rahiim, àggale koog alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon ñu santaat sëriñ Abdou Samad Mbacké ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne moo bàyyi ko ci sëriñ Basiru mi nga xamante ne moo fi toog tey toogaayu borom Daaru Muxti, te muy kàddu yoo xamante ne kàddu yu matale la, kàddu yu soññee la, kàddu yu ñaax la. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi moom tamit, sëriñ Abdou Samad tamit Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak ñun liggéey bi. Xam naa ne bala ñuy jox kàddu gi sëriñ Mouhamed Mbacke mi nga xam ne mooy wax ci turu kuréel gi, mu andi ay kàddu yu gàtt rek, dañuy bokk fàttaliku ñoo xam ne ñoom ak ñun ak ñoom ñoo bokkoon liggéey bi te Yàlla def tey ñu jiitu, muy sëriñ Moustapha Hafsa Mbacke, di koo xam ne kenn ku nekk xam na taxawaay boo xamante ne amoon na ko ci liggéey bii nii. Li ëpp ci ak njaboot tamit, njabootam tamit bokk ci ñi nga xamante ne ñooy saytu liggéey bi.
Ak sëriñ Abdourahmane Mbacké mi nga xamante ne tamit kenn la woon ci liggéey bi, moom membre la woon ci muassasa bi, daan ci liggéey liggéey bu am solo ci wàllu yëpp, wàllu xam-xam gi, wàllu xalaat yi ak yeneen wàll yi nga xamante ne yëpp muassasa bi dana ko soxla woo. Ñaar ñooñu kon jaadu na bu ñu tàmbulee liggéey bi ñu fàttaliku leen ci ñaan, kenn ku nekk jàng Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn, ñu def ko àddiyee Sëriñ Moustapha Absa Mbacké ak Sëriñ Abdourahmane Mbacké. Bismillah. Kon ñu ñaan rek Yàlla yokk seen leer, te tamit taxawaay bi nga xamante ne amoon nañ ko ci liggéey bu mel nii ak yeneen liggéey yu mel nii, Yàlla fay leen ko fa nga xamante ne fa lañ nekk tey jii. Kon dañu jox kàddu gi rek sëñ Mouhamad Mbacké mu tënk ci lu gàtt rek, wax ci turu muassasa bi ay kàddu yoo xamante ne baaxoo nañ di ko tàmbalee jataay bii nii, bala ñuy ñëw ci sëriñ Xabbaan Mbacké ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mouhamad Mbacké.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne moom lañ dugg, muy weeru koor. Ñaan suñu boroom mu may ñu kàttan ba ni mu ñu ko digalee ñu mën koo wéyale noonu te dimbale ñu ci lim ci digle yëpp. Muassasatul Wafa, ni mu ko baaxoo defee saa yu weeru koor gi jubsee, mu seet fi jamono toll ak li nga xam ne jamono laaj na waxtaane ko, leeral ci nit ñi. Noonu la fas yéene def taxawaay boobee mu daan am. Xool nañ ay thèmes yoo xam ne jàpp nañ ne jamono laaj na waxtaane ko, ñu tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ca lool, jox leen ko, ñu fas yéene ñëw ànd kook ñun. Tey jii ñu war cee njëkkee sëñ Xabaan, di ko ziar bu baax, di ziar sëñ Abdou Samad ak ñi ci jataay bi yëpp ak kilifa yi. Kon Al Wafa, ni mu ko daan defee rek noonu la koy wéyale. Xanaa di leeral rek ne li nga xam ne moo ko tax a jóg rek mooy lépp loo xam ne luy defar dundu doomu aadama ak lépp luy tax dundu jullit bi, rawatina bépp doomu aadama, lépp lu koy jagal rek, fexe ba dund ga baax. Moo tax noonu ñu ko waxee, lépp luñ gis ne buñ ca defee ay waxtaan dana amal njariñ nit ñi rek, ñu wut ci ay thème. Di leeral rek ne mbooleem loo xam ne yëkkati nañ fi ci ay kàddu, li ko taxoon a jóg mooy defar. Looloo waral bu ñuy tànn thème yi, dañuy fexe ba mu doon loo xam ne ñëpp dañ ciy dëppoo, kenn du ci amu wuute, te képp ku ko dégg rek mën caa jariñu. Moo tax mbooleem li tàmbalee tey jii ba keroog liggéey bi di egg, képp ku fi dégg kàddu yoo xam ne jàpp nga ne daa wuuteeg yow la nga jàpp, wala nga jàpp ne yow lañ ko jëgmal, ci yow la jóg la jëm, te wuuteeg yow na nga gisee, jàppal ne loolu du yéene Al Wafa. Lam yéene woon rek mooy def ak waxtaane loo xam ne day jëriñ ñëpp. Ba loolu dañ koy sóoraale ci waxtaan yi ak thèmes yi niñ koy tàmmee ak ñi nga xam ne ñooy def waxtaan yi. Kon ñu xamee ko noonu, di ñaan suñu borom mu defal ñu kàttan liggéey bi ñu tàmbali ko ci nii ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla musal ñu ci ndog yëpp, ñu matale lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mouhamad Mbacke ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne yëkk nga ko ci turu kuréel gi muy Muassasatul Wafa. Kon xam naa ne dañuy tàmbali liggéey bi rek ginnaaw bi ñu amee ndigalul sëriñ bi, fas yéene dalal sëriñ Xabaan Mbacke moom sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke. Ni ñu ko waxee léegi ci njëlbeen, xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi, danañ yëkkati tamit kàddu yi cant Jagleel ko mbooleem jumtukaay yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi, fexe ba mbooloom jullit ñëpp jot ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci jotaay bii nii, muy lu aju ci rajo yeeg télévision yi ak internet beeg réseaux sociaux yi. Ñoom ñëpp rek ñi nga leen di jagleel ay kàddu yu cant, tàmbalee ko ci Darou Mouhty FM ak Benno FM ak Bawal Média. Ñetti rajo yooyu ñoom en direct moom la ñuy def waxtaan wi. Ba tey tamit bokk na ci rajo yi nga xamante ne danañ jàllale waxtaan wi Leer gi FM ak Jant bi FM, Lamp Fall FM, Zik FM ak RFM bu Mbàkke, i rajo bu Mbàkke, RTS Touba ak Sud FM ak Walfadjri ak UCAB FM. Rajo yooyu yëpp ñu ngi ànd ak ñun waxtaan wi di ko jàllale ci am na heure yoo xamante ne kenn ku nekk joxe nga ko ci sa programme nga xamante ne foofa ngay jàllale waxtaan wi. Xam naa ne heure yi incha Allah danañ ci ñëwaat. Bu dee ci wàllu télévision yi tamit, Touba TV moom tamit day ànd ak ñun waxtaan yi ak Lamp Fall TV. Ñoom ñëpp ku ñu ci topp rek incha Allah da nga mën a ànd ak ñun jotaay yi nga xamante ne moom la ñu amal fii nii. Ba tey Bichri TV ak Alxadimiya ñoom en direct moom la ñuy def waxtaan wi fii ne nii. Am na kuréel goo xamante ni tamit moo lëkkale mbooleem site internet yi nekk ci yoonu murit ak réseaux sociaux yi, Facebook beeg. Kuréel googu tamit ñi nga ànd ak ñun jataay yii nii. Am na ci ñu bari ci ñoom ñoo xamante ne dañuy jàllale waxtaan yi en direct, ñenn ñi tamit danañ ko tegaat ginnaaw bi. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ bi, su ko defee mu ñëw ñun ci tomb bi nga xamante ne moom la ñu tànn tey ngir fas yéene ko ànd ak moom jàngat ko, muy ahamiyatu ilmi al usul wa dawruhu al mihwari fi tibyaani sharia, muy am solo goo xamante ne xam-xamu usul am na ko solo ak taxawaay bu am solo bi mu am ci tasaare sharia, ci leeral sharia. Kon loolu mooy tomb bi nga xamante ne moom la sëriñ bi fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Xam naa ne bala ñu ko jox kàddu gi rek, dañuy tënk ci lu gàtt rek ay yëngatoom ci wàllu xam-xam. Mu jànge wala mu tàmbalee njàngum alxuraanul karimam ci kër sëñ Maxtaar Binta, waaye nag mottalee ko ci kër Baay Sëriñ Jatara. Ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi tamit, bi mu jàngee alxuraan ba noppi la tàmbali njàngum xam-xamam fii ci Touba ci kër Sëriñ Habibu Mbàkke, muy béréb boo xamante ne boroomi xam-xam yu bari ci yoonu murit jaar nañ foofu noonu. Waaye nag yemul foofa, jaar na tamit ci Sëriñ Moustapha Mbay, moom tamit di ko ràññeeku ci wàllu jàngale xam-xam ci yoonu murit. Waaye nag doyloowul loolu, ginnaaw bi la dugg ci institut Al Azhar bi nga xamante ne waajuram moo ko sos, muy Sëriñ Mouhamadul Mourtala Mbàkke. Waaye nag taxul mu yem ci loolu, ginnaaw bi la fi jógee dem Murtani, moom tamit ci béréb yi nga xamante ne dañ fay sàkkoo xam-xam, nekk fa ba 89. Ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi nag la ñibbisiwaat fii ci réew mi, tàmbule di jàngale. Loolu nga xamante ne moom la ko Yàlla baaxee ci wàllu xam-xam, mu fas yéene koo séddoo ak ay mbokki jullitam, tàmbalee ko ci daara ji nga xamante ne moom la waajuram sos, muy institut Al Azhar bi nekk Thiès. Waaye nag ginnaaw xam-xam du doy, taxul mu yem ci loolu. Ginnaaw bi la fiy jógee nag tukki dem ci Malaisie, ci benn université bu ñuy wax Al Madinatul Ilmiya. Ah, dirasa bon, waaw, ci benn université bu nekk Malaisie muy Al Madinatul Ilmiya. Foofu tamit mu inscrire fa, di fa jaamiatul Madina al Ilmiya, di fa jàng, boole ko liggéey bi nga xamante ne moom la nekk di ci yëngatu, muy jàngale ci daara yi nga xamante ne moom la waajuram sos. Waaye mu boole ko di jàng ca université boobu nag, ba Yàlla baaxi ko mu am licence, def taxassus, maanaam spécialité am mi nga aju ci al fiqhu wa usuluhu. Kon yaakaar naa ne buñ ko joxee tey ahamiyatu ilmi al usul wa dawruhu al mihwari fi tibyaani sharia, Yaakaar naa dana ci mën a wax loo xamante ne ku ko déglu da nga ci mën a jariñu. Yàlla nañ ko Yàlla defal tawfiix te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin, mawlaana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ayuha almashaayixu al ajillaa, uxayikum jamiican, kullun bismihi wa jamiili wasmihi, wa atasharrafu bi liqaa'ikum fi rixaabi haadihi albuq'ati attaahira, fi rixaabi haadha almasjid aljaamic alladi da'abtum ala cimaaratihi kulla shahri ramadan min xilaali haadihi aljalasat alcilmiya allati yustamacu laha min fataaxil alculamaa ala ixtilaafi taxassusaatihim min kulli xadabin wa sawb. Innahu la sharafun li cadiim an altaqiya bikum fi hada alshahri alfadil fi rixaabi hadihi albuq'ati almubaaraka maca hadihi almuxaadara bi'unwaan ahamiyatu cilmi usuuli alfiqh wa dawruhu almixwari fi tibyaan alshariica. Wa yaxsunu bina baadi'a di bad an nutilla itlaalatan sariica ala taarixi wa nach'ati cilmi usuuli alfiqh linaqif ala mada cinaayati culamaai alummati bihi ta'liifan wa tadwiina maca tacaaqub alajyaali wassiniin. Waqad jarat caadatu almuallifina fi bidaayati ay fannin bayaanu almuqaddimaat alcashr aw almabaadi alcashr kama yusammiha albaad, id min xilaaliha yastatiicu kullu taalibi cilmin yascaa li itqaani fannin min an yatasawwara alfanna tasawuran kulliyan wa yulima bihi ilma wa yulima. Wa alayhi fa xadiisuna an cilmi usuuli alfiqh xilaali maa yali: lughatan wa istilaahan, bayaanu mawduucihi, bayaanu samaratihi wa faa'idatihi, bayaanu fadlihi wa nisbatihi ila culuumi sharci, dikru waajibatihi به الشرعي فيه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wii ñuy door a door, muy shahru Ramadan mubarak. Nuyoo bi ak siyaare yi nag, ñu ngi ciy jiital kilifa jotaay bi, di kilifa dëkk bi, di sunu wayjur Sëriñ Bachiru Anta Ñaŋ, di ko ñaanal sunu Borom defal ko tawfiq ba yan bi mu yan sunu Borom yombalal ko ko, ba lépp lu mu naal mu mën ko àggale te ànd ak njaboot gi. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di sant bu baax muassasatul Wafa bi huquqil iman ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne dañ koy taxawal, ñu jotaay xam-xam ci barab bu sell bii, di ko dundale barab bi, muy jotaay yu am njariñ, ñu yaatal ko. Defe naa ku koy topp, yàgg nañoo topp jotaay bi, da nga gis ne woo nañ fi ku nekk, képp koo xam ne rek sa xam-xam màcc na ci luy amal njariñ nit ñi àdduna ak àllaaxira, danañ la fi woo ngir nga mën koo laabiranteeg bokk yi, baaxe ko bokk jullit yi. Muy yaatal gu am solo, ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax. Ci biir yaatal googu nag ci lañ fi teewee tey ci ngir war a nafarante ak sama bokki donge yi tomb boo xam ne xam naa ne ñoom ñun lay gën a itteel, Daanaka rek bi masaabati dars lay xaw a nekk bu ñuy nafar, ndax dafa aju ci loo xam ne domaine yi ñuy wax al mujtahidun la bokk, mooy ilmu usulul fiqh. Waaye mu doon loo mu thème bi nekk importance ilmu usulul fiqh ak rôle central bi mu am ci leeral sharia. Ndax dañu sunu borom bindee daal ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon am na lu mu bëgg ci noonu, dafa bëgg ñu jaamu ko. Jaamu googu nag ci ñaar yi rek la tënk, muy defal ak bul def. Ginnaaw defal ak bul def la rek, boobu ay àtte commencé na, àtte dugg na. Liñ la digal benn mu nekk farata wala mu nekk lu ñu sopp, facultative, wala ñu tere la mu nekk lu xaraam wala muy lu ñu sib, wala sax mu bañ laa digal bañ laa tere, loolu nekk al mubaax. Moo tax jumtuwaay la. Kon dana yell ginnaaw ci xam-xami lislaam yu am solo yi la, dana jaaru ñu def ak genniku taarixu ilmu usul fiq, histoire am, kañ la sosu ci diine ji ak naka la ko boroom xam-xam joxe te démb ak tey ak ñan ñoo ci njëkk a bind. Ku ne xam na ne al mutaqaddimuna fi sadril awwal, muy saxaaba yi ak kibaaru taabiin yi, ñoo nekk ci sadrul awwal, soxlawuñu woon di tëral ay reegal ngir di ca mën a balluwaay, ndax ñoom loolu dañ ko daan xam ci saliqa, li ñuy wax saliqa, ni ñu xamoon làkku arab, làkk faa'il yurfa'u wal maf'ul bihi yunsab, nga xam ne soxlawutoon ñuy tëral reegal di ko jàng, lu dul rek bi commencé làmmiñ ñu commencé yàqu, ñu commencé jaxasoog yeneen xeet, ba Abul Aswadi Du'ali, imaamu Ali moom la njëkk a digal ne ko na tër fànn naxwu, ndax booba dañ doon yàq am ku jàng anna Allah wa anna Allah bari'un minal mushrikiina wa rasulihi. Loolu nekk musiba, ndax Yàlla xaashaahu muy set ci ab yonentam. Yàlla dafa set bi ci dafa denc ci bokkaalekat yi, waaye boo ko kasraa rek day mel na nga ko ci ataf, te fekk ci Yàlla lañ ko ataf. Yàlla ak yonentam ñoo denc ci mooy bokkaalekat yi. Loolu nag di yàq bu rëy. Imaamu Ali digal Abul Aswad Du'ali ne ko na tëral reegali naxwu, ndax boobu làmmiñ yi commencé na yàqu, nit ñi ñi ngi jaxasoo ñeneen. Loolu nag noonu ñu xame woon naxwu ba nga xam ne bu ñu koy wax ni ñu seen al urubal xaalisa gi nga xam ne moom lañ bind ak seen saliqa bi leen Yàlla bindee, moo tax ñu daan wax di respecté règle yi, duñu ko yàq. Noonu lañu daan respecté itam règle yi usul. Daanañ xam ne al aam yashmalu kulla afraadihi xatta yarida muxassis, xam ne man lil aaqil, man am na umumu man ak umum ma, lu ci nekk am na umum ma li xayril aaqil. Yooyu nañ ko xamee woon ci ni ñu ko nàmpe ci arab, soxluwutoon ñu koy jàng. Waaye dañoo dem ba jëmmi jamono lislaam yaatu, yeneen xeet yi dugg ci, yoo xam ne ay ajam lañ, ñu xam-xam bi ñu soxla nag tëral ay régal ak xawaayit pour mën cee di xam, di mën a jariñu ci alquran yi nga xam ne ñooy texte global yi, muy alquran ak sunna ak ijmaa ak qiyaas. Loolu la ñu tudde al adilla al ijmaaliya al muttafaq alayha. Yi ci des adilla tabiiya la, lu mel ne istisxaab ak charu man qablana ak al saddu zaraa, al maslaha al mursala. Waaye dalil yooyu, pour nga mën cee jariñu, foog nga am ay règles yooyu jaar, lu ñuy tudd manhajul wala. Loolu la Ibnu Xaldun di wax. Buñ delloo ci muqaddimatu Ibnu Xaldun, daf ñuy wax naan: waalam anna hadha al fann min al funun al mustaxdatha fi l milla, muy fànn usulul fiq, wa kaana salafu fi gunyatin anhu li anna istifaadata al maani min al alfaaz laa yaxtaaju ila azyada mimma indahum min al malaka al wa amma al qawaacid yaxtaaju ilayha fi istifaadati al axkaam alsharciya xusuusan, fa minhum uxida mucdamuha. Ibnu Xaldun mi ngi nettali ne li tax salaf yi soxlawuñu woon yi reegal, ñoom seen làmmiñu arab wu set woowee nga xam ne moom la leen Yàlla bindee woon, dégg dégg maanaay, mën a xam dalaalatul alfaaz te duñ soxla dellu ci ay régal. Loolu moo taxoon aajo wuñ ko woon. Nekk noonu asaaniid yi, muy chaîne de transmission yi ci xadis itam, nee na fa lam yakunu bi xaajatin ila nadiri fiha li qurbi al asri wa mumaarasati naqala wa xibratihim. Falamma inqarada salafu saalix wa dahaba al asru al awwal, bi nga xamee ne nag ñu baax ñooñee, mag ñu jëkk ñooñee jiitu nañ ba jàll, première génération ba jàll, wanqalabat al ulumu kulluha sinaatan, xam-xam yépp nekk nag loo xam ne lu ñu defaraat ak a dëgg la. Ixtaaja al fuqaha wal mujtahiduuna ila taxsili hadihi al qawanin wal qawaacid istifadati al axkaam min al adilla, fa katabuha fannan qaa'iman bi daatihi sammawhu usul al fiqh. Nee na loolu moo waral mujtahidoon yeeg fuqaha yi nag soxla nag tëgg yi reegal, tudde ko nag usulul fiqh. Kon daal ci danañ ci dégg ci loolu ne usulul fiqh buñ ko dee xool ci ñaari wàll lañ koy xoole, muy ilmul usul bi wasfihi masaila mafhuma bi saliqa kama huwa sha'nu inda saxaabati wa kibari taabiin, loo xam ne ay masala la yoo xam ne lu ñu bindul la, waaye dañ ko xam ci làmmiñu arab bu set ak xam mën a dégg dilaalaatu alfaaz te duñ soxla dellu ci régal, comme ni ko saxaaba yi defoon, kibaaru taabiin, ak ilmul usul boo xam ne ilmul usul bi itibaarihi masaila maktuba, mu doon ay régal yoo ay masala yoo xam ne dañ ko bind. Wa awwalu man tasadda bihi, wa awwalu man tasadda fi tadwin huwa al imaamu Shafii, wa ila dalika ashara saaxibu almaraaqi bi qawlihi: awwalu man allafahu fi lkutubi Muhammadu bnu Shafii almutalibi, wa gayruhu kaana lahu saliqa mislu alladi lil urbi min xaliqa. Cheikh Abdullah borom Maraaqi Suud bi nga xam ne ci li ëpp ci kiyam sax ci laay gën a dellu, ndax ab maliki la, te téere bi mu bind ci usul fiq woy ko ba téere bu matale la. Moom nee na ki ko njëkk a taalif mooy al imaamu Shafii yi. Kon bu ñuy wax waadixu ilmi usul min xaysiyati tadwini wa taalif, imaamu Shafii la ñuy wax. Waaye bu fekkee usul fiq en tant que ay régal yoo xam ne ñoom dañ koy xam di ko doxe ci seeni pratique, loolu jiitu na ko, ndax bu ñu delloo ci ay imaamu Malik ñoo nga xam ne jiitu woon nañ imaamu Shafii ak Ummu Salama bi yonent bi ne kuy bijj si yére man la jëfandikoo di ko buub, danga ko diri ci sawara. Moom mu daal di ciy déggee ne ñoom jigéen ñi, ndax ko ko def ngir ko koy def ngir xoyalaa, moo tax ñu xam ne kon booba xam na ne kon man lafzul am la boo xam ne li fekk mu xassis rutul rek day ëmb, day yóbbaale góor ak jigéen.
Imaamu Malik itam daf ne wa antum aakifuuna fil masajid, daf caa dégg ne mboolem jàkka yi, kon i'tikaaf ci jàkka lañ ko mën a def, mboolem jàkka rek yëpp da ciy daal dugg. Imaamu Shafii moo ci njëkk a taalif. Am na ay werante yeneen yoo xam ne dañ di ko askanale imaam Abu Xanifa ak ñeneen, waaye yooyu téere agsi ci ñun. Li ci agsi ci ñun ti moom imaamu Shafii moo ko def, te mooy risaalaam boobu nga xam ne téere bu siiw la, mu tudd ko risaala, dicté ko di yónnee ko Abdurahman ibn Mahdi bi ardi Xuraasaan. Ci la tër régal yooyu def ko ci, comme ni ko Ibnu Rushd al Xafid waxe fi kitaabihi ad-daruri fi usul al fiq. Dafa wax ne amma usulul fiq ka masail maktuba faqad taaxara zuhuruha ila al qarni athani wa taxdidan maa al imaam Shafii rahimahullah. Ci deuxième siècle bi ci lañ ko door a tëdwin, door ko bind. Téere bi nga xam ne nag moo ci moom la ci moo ci njëkk egsi tasaaro ñu gis ko mooy risaala imaamu Shafii boobu. Kon bindkat yi wala jàngalekat yi dañuy aada wone xam-xam fànn booy wax da nga koy photographier, te photographier fànn bi mooy nga xamle ko, xam boo xam ne taarifun jaamian maanix lay nekk, wax ci lan lay wëndeelu, muy lan mooy mawdu am, ci lan lay intervenir xam-xam boobu, ak itam lan mooy meññetum xam-xam bi ak njariñam, lu tax ñu koy jàng, ak lan mooy wàccuwaayam ci biir xam-xam yi, ak ku ko njëkk a tër, ak fan lañ ko jële, fan lañ balluloo xam-xam boobu, ak lan moo ci atteb sharia. Yi tomb mu lañuy tudde almuqaddimatul ashara, ne ko Aliyu Sabbaan almasri yi waxe: inna mabadi kulli fannin ashara alxadd wal mawduu thumma thamara wa fadluhu wa nisbatun wal waadiu wal xukmu listindaadu wa nisbatun wa fadluhu wa nisbatun wal waadiu wal ismu listindaadu xukmu shaariu. Yooyu mooy 10 principe yi nga xam ne ci ngay photographier ab xam-xam, te képp kuy sàkku xam-xam, fànn booy dugg war nga xam loolu, ndax dana yombalal nga mën ko xereñe. Kon ci loolu, summa nastacridu jumlatan min mabaaxisihi almuhimma min xilaali taaliq ala manzumati alallaama Sayid Abdullah ibn Alxaaj Ibrahim Alalawi Shinqiti almawsuuma bi maraaqi suud li mubtagi ruqyi wa suud, wa hiya manzumatun mufidatun jiddan, jamaca fiha cheikhu ahama almasail alusuliya allati tafarraqat fi ummahaati alkutub, ka jamci aljawaamic li Subki wa tanqiix lil Qaraafi wa gayrihima mimma sunnif fi hada alfann. Ci Maraaqi Suud ci ñu cëpp ci la ñuy dellu, ndax dellu na ci, résumé na ci lu tasaaroo ci ummahatul kutub, kutub usul fiq yi, ba def naa doy na delluwukaay. Kon bu ñuy xamle usulul fiq, at taarif bi usulul fiq, dañ naan usulul fiqhi yuarrafu bi ictibaarayni: yuarrafu bi ictibaarihi murakkaban idaafiyan, fa yuarrafu kullu juz'in min juz'ay tarkib ala xida lugatan wa istilaaxan. Bu ñu koy xamle, ci ñaari fànn lañ koy xamle. Xamle ko en tant que murakkab idaafi yi, nga xam da nga naan usul ne fiq, lu ci ne nga xamle ko, ak beneen taarif boo xam ne mooy taarifu laqab yi, taarif ko en tant que alaman wa laqab ala fannin min al funun. Bu ñu ko dee xamle en tant que xam-xam bu toggale ko ci ñaari baat, mooy usul ak fiq, nga war a xamle lan mooy usul, war a xamle lan mooy fiq. Usul jamu aslu la. Al aslu mooy cosaan. Bu doon garab, man nga ne mooy reen yi wala datt bi yanu garab gi.
Bu dee bâtiment mooy fondement bi, loolu mooy aslu, jamhu usul, comme ni ko naazimul waraqaat waxe: wal aslu maa yubna alayhi al ghayru wa aksuhu wal faru aksuhu adaaka dayru. Moo tax sunu borom ci taarifu loxo yi sax ci alquran danañ ko ci nemmeeku: alam tara kayfa daraba lahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluha thabit wa faruha fi sama. Day mel ne al aslu moom mooy li yan fondement bi, waaye ndax wa faruha day féete fi sama, day féete kaw. Loolu kon mooy aslu, mooy mu aju ci baatub aslu bi ci boppam, boo koy jamo pluriel bi nekk usul. Amma taarifuhu istilaaxan nag, bu ñu dee xamle al aslu istilaaxan, danañ ko tudde dalil, wax ne al aslu fi hazihi al masala ayatu kaza wa kaza wa xadisu kaza, wala al aslu fi hazihi al masala al kitaabu wa sunna. Dees na ko tudde itam al qaida al mustamirra, comme nga ne al aslu fi l ashyaai al ibaaxa, wala al aslu fi dimmati al baraa. Li cosaan dalil, ad dalilu wala qaida mustamirra. Des na ko tudde itam ar raajix, al aslu fi l kalaam al xaqiqa, bi maanaa ar raajix. Bu ñu ne al kalaam al aslu fii al xaqiqa, ar raajix fi l kalaam al xaqiqa, wala yuxmalu ala al majaaz illa bi qarina. Bu ñu waxee wax moom ni ko arab yi tëre rek, xaqiqa la ciy jublu, waaye boo ko jub gënee génnee ci maanaam xaqiqam, boo ne woon asad tey di asad gaynde la ci lay xaqiqa ba mooy alxayawaanul muftaris, mooy gaynde gi ñu xam. La koy génne ci loolu rek foog mu am xarina. Boo nee gis naa gaynde goo xam ne day bind wala yooyu, loolu xëy na xarina nga xam ne nit ku jàmbaare nga ci jublu. Waaw, des na ko tudde itam ahadu arkaanil qiyaas, comme al maqiisu wal maqiis alayhi wal illatu wal xukmu, yooyu mooy arkaanu qiyaas. Waaye suura al maqiis alayha moom des na ko tudde aslu. Nga ne al aslu ma thabata lahu al xukmu bi dalil. Kon yooyu maanaa ci istilaax moom la ñuy jox, moom la ñuy tudde aslu. Moom la borom Maraaxi di wax: wa yutlaqu al aslu ala ma qad rajax. Léegi kon ñu ñëw ci beneen kalima bi nga xam ne moo composé tarkibul idaafi bi, muy alfiq. Alfiq lugatan mooy alfahmu, moo di dégg, mutlaqul fahmi. Fiq ak dégg la, wala gu déggu déggu xóot. Qaala taala ala lisaani sayidina Muusa fi surati Taaha: waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, ay yafhamu. Wa qawluhu aydan xikaayatan an qawmi sayidina Shuayb: qaalu yaa Shuayb maa nafqahu kathiran mimma taqul. Maa nafqahu ay maa nafhamu kathiran mimma taqul. Wa qawluhu aydan: wa in min cheyin illa yusabbihu bihamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihahum. Kon fiq mooy ak dégg, mooy déggu goo xam ne da ngay déggu goo xam ne da ngay comprendre, déggu comprendre la, comprendre